Salaamaaleykum wa rahmatullah barakaatuhu, sama mbokku jullit yi, sama mbokku taalibe yi. Waaw, seen mbokku murit, seen mbokku taalibe, seen mbokku jullit, waaw, moo dellu si waat tey ñuy eggale waxtaan ñuy waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme nuñ koy defee ajjuma bu nekk. Waaw, ñu ngi koy sàkku si yéen comme nuñ koy faral di waxee saa su nekk. Mbokk yi, ñu ngi sàkku si yéen ñu échange la, weccante xalaat la. Waaw, ñu ngi sàkku si yéen ñu sut alwa, fekkee dafa am ay juumte, ñu dimbali ñu si waxtaan yi. Waaw, la dernière fois tëj nañu chapitre bu rëy, waxtaan bu gudd sax si diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak juif yu nekkoon Médine. Voilà, trois juifs tribus yu nekkoon Médine. Wax nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu doon jëflanteeg ak moom ak nu mu dalee seen kaw. Ay expédition la def. Voilà, loolu du woon sax ay guerre, waaye ay expédition la woon. Voilà, waxtaan nañu problème bi fan la demee. Si Banu Xurayza yi la ñuy njëkk a waxtaan, après ñu indi Banu Nadir yi, après nag ñu jeexalee ko si Banu Xunayka yi. Voilà, da ngeen di gis ni trois cas yëpp, voilà, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañaa signé woon ak pacte ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñoom dañaa mujj a trahir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Médine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay juif ñoo ko waroon. Tey nag mbokk yi, sa waxtaan bi ñuy waxtaan mooy histoire bu rëy boo xam ne tey jii dafa def diggante sunnit yi ak chiite yi problème bu ngand ngand ngand. Xëy na ñu bëri sax xamuñu histoire bi, waaye dundu doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxtaan, mooy caatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, soxna Fatima, waaw, doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy ñëw waxtaanee tey, histoire bu rëy bu dox ci digganteeg moom ak Seydina Aboubacar Sadiq. Voilà, kooku jàmbaaru l'islam boobu, àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu, bokk na ci ñu njëkk a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey mbokk yi, da ngeen di gis ni voilà, am na benn problème bu rëy bu dox ci diggante Seydina Aboubacar Sadiq ak soxna Fatima. Waaw, lu waral histoire boobu la ñuy ñëw tey indi, parce que histoire boobu dem na ba période du sax xalifa Seydina Omar, dem na ba xalifa Seydina Osman. Voilà, opposition njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xalif yi. Voilà, du sax opposition, waaye da ngeen di gis ni tey, voilà, ku nekk nekkoon na ci dëgg. Voilà, ku nekk nekkoon na ci dëgg. Voilà, noonu la Yàlla dogalee. Voilà, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabootam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay àndandoom, ñëpp juboo woon, ndax ñëpp benn la ñu woon ndax l'islam. Waaw, lu indi divergence boobu, Aboubacar Siddiq xilaafaam mooy ba mu toogee nekk amiral muminin, voilà, nekk ci kaw jullit yëpp, nekk seen njiit. Voilà, moom turam dëgg mu ngi tudd Abdallah ibnu Osman. Voilà, noonu la turam dëgg. Am na ñu ko doon waxee Ibn Abu Xuwaafa. Voilà, Ibn Abu Xuwaafa, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee, voilà, al Aboubacar Siddiq. Voilà, Siddiq bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tuddee. Waaw, Farouq moom la ñu tuddee Seydina Omar. Voilà, sëriñ bi mag bi muy sëriñ Touba mu ngi bind ci xasida Muwaahibu ba muy indi turu Aboubacar Siddiq, mu ni baabul tarix yi. Waaw, mooy buntu tarix. Voilà, foofu dañ fay déggee, parce que ñaari buntu la indi ci Muwaahibu, muy buntu Aboubacar Siddiq. Voilà, foofu dañ fay déggee képp kuy jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay soxla nit, da ngay soxla sëriñ, da ngay soxla wasila. Voilà, mu indi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni baabul usuli. Usuli mooy ñëpp kuy jëm ci Yàlla da nga soxla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënul egg ci Yàlla te jaaroo ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Aboubacar Siddiq jàmbaar boobu dañuy nettali tey histoire am. Ba yonent bi wàccee liggéey, ñetti problème ñoo teew ci kawam. Tey nag benn problème bi la ñuy waxtaan ci diggante moom ak soxna, muy diggante doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Fatima. Bañ na ba Fatima si reñu soxna Fatima si reñu Aboubacar Siddiq la wàccee liggéey, waaye da ngeen di gis ni ba muy wàcce liggéey baalul Aboubacar Siddiq, ndax problème bi ñuy tey ñuy wax tey, bëggul woon Aboubacar Siddiq ñëw si ay si dencam bañ koy denc ba mu wàccee liggéey. Voilà, ñu fa teewoon mooy jëkkëram muy Seydina Aliou ak Abbas oncle am moo fa teewoon, ak Fadal doomu Abbas la. Voilà, njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ko denc guddi comme ni ñu dencee yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi. Voilà, moom tamit même cas la soxna Fatima.
Voilà, lu dox seen diggante mooy histoire bi ñu ngi koy tuddee histoire de Fadak, l'affaire de Fadak. Voilà, moom lañ koy tuddee. Fadak benn oasis la woon bu nekkoon nord de Médine, à 3 jours de marche de Médine. Ñu ngi koy suñ koy xayma aujourd'hui, nee nañu ay 100 kilomètres de Médine la Fadak nekk. Voilà, tey jii nag Fadak amatul ci carte. Soo xoolee carte Médine, voilà, Fadak village boobu, oasis boobu amatul. Mais temps wu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci désert bi moo doon oasis bu gënoon florissant, ay juif ñoo ko yoroon. Voilà, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy daaneel Makka, avant muy daaneel Makka ba mu signé pacte Ubaydiya, bataille bu mu def mooy bataille Xaybar. Voilà, la si juif yi nekkoon forteresse su Xaybar, nord Médine, si ñooñu la daal. Sept forteresse yooyu, jàmbaaru xeex boobu mooy Seydina Alioune. Voilà, moo wàccee sept forteresse yooyu. Foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee butin bu colossal bu nga xam ni moom moo tax mu mun a dal si kaw Xuraysh yi, mu nangu Màkka, yëkkati armée bu nga xam ni 10 000 personnes la. Waaw, à côté de Xaybar dafa am benn oasis bu tuddoon Fadak bu ay juif moomoon. Ba juif yooyu yëgee ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaneel na Xaybar, ñoom nag ñu bind Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ni dañuy capituler léegi, suñu Yonent bi su buggee ñu jox ko seen tool yi, seen oasis boobu muy Fadak. Mooy oasis bu nga xam ni dañ fa doon béy ay tàndarma, dañ fa doon fa béy lu bari. Voilà, daanaka lu ñuy lekk ci arab bi yëpp foofu la doon jóge. Waaw, Fadak boobu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jox, juif yi ñoo ko jox. Voilà, Yàlla nag indi ci alxuraan ne Fadak, oasis boobu, comme que xeex amul, voilà, te jox nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. Voilà, mais da ngay di gis ni nag Fadak boobu dafa indi problème bu bëri. Tey nag ku xool ci carte bi, Fadak tey mu ngi tudd, mu ngi ci région Al Hayit. Voilà, Al Hayit. Soo xoolee ci carte bi, voilà, ci village yu Al Huwayit, Huwayit, voilà, village Huwayit la nekk tey ji ku xool ci carte Médine. Voilà, problème bu dox ci Aboubacar Siddiq, Seydina Aboubacar Siddiq muy toog xalifa, ñetti problème ñoo dox ci ñoo teew ba mu toogee xalifa. Voilà, moo tax toogu doonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lu mu préparé woon, voilà, du lu mu waajaloon, lu tiis la woon. Waaye da ngeen di gis ni 2 at ak lu teg yu mu toog ci xilaafa bi, Aboubacar Siddiq remplir na mission am, jaroo lapp jaaraama. Voilà, problème bu njëkk a xew ci Aboubacar Siddiq diggante moom ak Seydina Omar la. Voilà, mooy dernier ndigal bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc, mooy Xaris ibn Zayd. Voilà, benn xale la bu amoon 19 ans. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mu yëkkati armée 1000 hommes pour mu dem xeexi. Voilà, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dernier revendication yu mu jox, voilà, si Xaris la ko joxoon. Xaris mooy doomu Zayd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko bëggoon, dafa bëggoon papaam, bëgg tamit doom ji, parce que Xaris mu ngi koy teqale ak ay doomam. Voilà, jàppoon nañu sax Yonent bi dem na ba bëgg Xaris, xale boobu, ba ñu naan xale yi suñu doon foo doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon boole Xaris si ay propre doomam. Loolu lu ko may mooy Zaïd, parce que Zaïd affranchi la, ça veut dire que esclave la woon, nit ku ñuul la woon. Voilà, bu ko soxnaam Khadija mayoon, voilà, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goreel ko ba pare, dugal ko ci diine l'islam, ba pare wàccee ko ne goreel ko. Waaye Zaïd ne du ñibbi, moom nag mu takkook Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, Yonent bi bëggoon ko trop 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 ba ci doomam. Yonent bi ndigal boobu la mujjee joxe. Mbokk yi, tey introduction la ñu def, après prochainement ñu dugg ci lu joteeg histoire Seydina Aboubacar Sadiq ak soxna Fatima mi gaañu 6 mois après Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wàccee liggéey, ci la Fatima wàcc liggéey ci reñu Aboubacar Sadiq. Voilà, deuxième problème bu Aboubacar Sadiq, parce que ba Yonent bi wàccee liggéey, Seydina Omar daka ni ko Xaris nañ ko teggi, wu munul nekk commandant jullit yi. Waaye Aboubacar Sadiq daka ni ko man ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duma ko mooy, Xaris laay teg, Xaris mooy dem comme nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam prévoir. Deuxième problème bu Aboubacar Sadiq am mooy ba Yonent bi sallallahu wàccee liggéey, dafa am ay fronde tribu yu nga xam ni ñu ni léegi comme que Yonent bi sal yu nekkoon autour de Médine, comme que Yonent bi wàcc na liggéey, ñoom dootuñu joxeeti zakat. Ñooy ay jullit la ñu woon, parce que dañu doon verser zakat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam annuellement. Ñoom ñu ni léegi dootuñu joxati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zakat Ñu bañal ko xalifu Aboubacar Siddiq. Am na tamit tribu yu nga xam ni ñoom ñu ni bëggut ñu, du ñu soumettre autorité Aboubacar Siddiq, autorité Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu xam, mais Aboubacar Siddiq reconnaître ñu autorité am. Problème yi yëpp la confronté woon. Am tribu yu nga xam ne tamit yoo xam ne converti dugguñu woon ci diine l'islam ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci liggéey. Tribu yooyu nag ñi dañuy ñëw dal ci Médine, dañuy ñëw, dañuy woote ñoom tamit Yàlla, dañuy woote tamit ñoom tamit Yonent. Voilà, Aboubacar Siddiq da ngeen gis ni moo dal ci seen kaw. Voilà, ñaari problème yu majeurs yi moo dal ci gouverneur, ci nguuru Aboubacar Siddiq. Waaye troisième point bi nag la ñuy waxtaanee, mooy diggante moom ak njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante moom ak Seydina Alioune, diggante moom ak soxna Fatima, mooy affaire héritage Fadak. Voilà, dañuy wax ni tey lii dafa ay soxna Fatima dafa ñëw dal ci kaw Aboubacar Siddiq. Aboubacar Siddiq wàccul point, voilà, négocié wul, lépp topp ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye prochainement dañuy dugg problème mu Fadak, voilà, nan la demee, héritage boobu ñu Aboubacar Siddiq bañal ko soxna Fatima, lan moo ko waral, ak soxna Fatima problème boobu nan la demee ba époque Seydina Omar ba époque Seydina Ousmane. Voilà, problème boobu nañu demee. Da ngeen di gis ni Seydina Omar après sonnoon na trop ci problème bi ba dafa mujj a jël sax Fadak boobu delloowaat ko njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa mbokk yi, fii lañ koy yemale, beneen yoon ñu xuus nag ci lu dox ci diggante Seydina Aboubacar Siddiq ak soxna Fatima. Voilà, moo xam ni mooy caatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Voilà, ba Yonent bi sallallahu wàcc di wàcc liggéey, ay Roqaya wàcc na, soxna Roqaya wàcc na liggéey, soxna Ummu Kalsum wàcc na liggéey, voilà, soxna Zeynab wàcc na liggéey, soxna Fatima dong moo ci desoon. Waaw mbokk yi, ñu yemal ko fii. Salaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon incha Allah.